Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag, kenn dootu ko présenté si làmb ji, muy bëri dóor beeg bëri simple bi. Ndaw la waaye mu ngi siy bëy waaram. Du ñu def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaane si Lutte TV. Ma ne Bawol wala ma ne aada rek, mbër, ziar naa la.
Ah Boucar, maa ngi lay ziar, di la delloo nuyoo, xam nga, di ziar waa àdduna bépp, di ziar ñi suivre Lutte TV ñëpp, di ziar waa Parcelles ak waa àdduna bi yëpp, ak waa Cambérène ak waa Mbor ak waa Bawol. Ginnaaw ma sant la Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp tamit, maa ngi bëgg ñëpp daal.
Boy Baol, ginnaaw avant ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bëgg ñi xamul Boy Baol rek di la dégg wala di la gis nii si télé yeeg site yi tey, boo leen bëggoon présenté sa bopp tey, kan mooy Boy Baol?
Waaw, Boy Baol benn xale rek bu dëkk diggante Cambérène ak Parcelles ak Mbawor, xam nga, di bay waaram ci làmb, nekk benn xale rek, defagul dara ci làmb nag, di ñaan Yàlla ñu jàppale ko, ñaanal ko ba mu réussir ci làmb quoi.
Tey Boy Baol si carrière am, ñaata combat la jot a bëre? Palmarès.
Boy Baol bëri na huit combats arène.
Huit combats arène. Ñaata victoire?
Am na ci six victoire.
Six victoire. Ak ñaari défaite.
Waaw.
Waaw, ñu gis ne sa combat bi passé da nga ko bëre. Combat boobu naka nga ko waajalee sax sa diggante ak Zal Bambey?
Waaw, combat bi dama ko waajal ak samay mbokk rek, xam ni combat bu ma ñor la. Moo nekkoon sama deuxième grand combat, xam nga. Ma sant Yàlla bu baax na ndax damaa woote, ñëpp wuyu si ma. Ma tëj stade bi, duy ko ba mu fees. Yàlla may ma ndam. Entraînement naa ci entraînement yi métti nag, maa ci sant Yàlla bu baax, moom may ndam quoi. Di encourager Zal Bambey bu baax a baax. Làmb noonu la quoi.
Ñu gis ne Boy Baol ay combat am des fois day métti parce que day ñëw bëgg a forcer, bëgg a imposer mbër bi. Est-ce que Zal Bambey tey nekk na mbër ba nga xamante ne amoon nga yaakaar ne noonu nga mën a bëri ak moom ngir am ci moom ndam?
Waaw, Zal Bambey moom dama musoon gëm ni rek mënuma daan. Parce que maa gën a nekk xale, maa gën a soxla làmb ji, te gëm naa tamit maa ko ëpp jàppale. Man gëm naa loolu parce que xale bu ndaw laa. Xam nga, liggéeyu ma, defuma dara ngir làmb, ñëpp topp sama ginnaaw. Tey si tey Boy Baol mu jàpp naa ne ku may bëreel rek dama ñëw rek daan la ñibbi. Man du ma jàkkaaroo mu di am lu may xel ñaar. Bu may ñàkk sax amaan loolu moo may ñàkk loo quoi, ndax jàpp naa ne sama moroom góor bu ma jàkkaar lool maa la man. Yee.
Nga bëri moom, Yàlla may la ndam ci kawam. Instant yi nii tey, fan nga teg sa bët?
Waa, samay moroom rek. Boo bëgg maa bëreeg benn paa. Samay moroom laa bëgg ñu ñëw ñu bëre. Man ak ñoom ñu bëre. Mu neex.
Say morom tey, boo ma bëggoon leen limal ñetti adversaire yoo xamante ni tey ay combat jànk la. Amateur yi, promoteur yi, ku ko dégg dina xam ne li combat bu jaadu la. Ñan nga may limal?
Pape Thiam bu Géejawaay, man ak moom combat jànk la. Zal Bambey, astafurlah, Zal Bawol laa bëgg a wax. Combat jànk la. Bulldozer combat jànk la, Jackson combat jànk la. Ñooñu dañu war a ñëw ñu bëre, dawante bi la ñuy bàyyi.
Raso bi quoi.
Ku ma ci bëreel dama lay daan ñibbi. Xam nañ loolu moo tax ñuy daw.
Mais Pape Thiam njool la de.
Man du ma ndaama de.
Waaw.
Waaw, ci digg bi laa nekk. Te buñ bëree mu xam ne ci digg bi laa nekk.
Yaakaar nga ne yéen ñaar daal bu ngeen laalee daal combat bi neex.
Buñ ko seetee na jël avance bi rek. Man pare naa pour bëree ak moom.
Jackson, gis nga lim def Pape Ndoye?
Ah, Pam Ndoye maag moom bëre nañ. Loolu jaaxaluma, loolu bëre la rek. Lamb moom lu nekk lay jeexe, moo tax ñu ne lamb ku la maa ko xam. Bal ba dimanche. Lamb moom nu nekk lay jeexee. Damay ragal su ñëwee noonu mu wàcce Pam Ndoye, nu ko gën a garaaw laa koy wàccee. Te gën a gaaw, gën a yomb.
Moom Jackson.
Danaa ko kaa ñu bëre.
Ah.
Looloo gën a gaaw wax ji. Wax amul de temps baa ngi dem.
Yow daal da nga bëgg daal mu jël avance bi daal.
Pour ñu bëre, looloo fi sës. Ñu bëre quoi. Ñun ñëpp ñu ñëw ñu bëre, ñun morom mi génération yi nañ bëre. Dawante bi da ngay gis ku dawante ba xam nga ki ngay daw sax am ay ñetti combat sa kaw romb la. Dootoo ko mën a dab, ngay bëgg a bëre ak moom. Loolu amul sens. Yeah.
Zal Bawol.
Neex na. Xam nga am na nu ma defoon ak moom Iba Mar jour 3 millions yi. Yaakaar naa jour demi final lañ ma daane. Day ñëw ñu leeralaat ko ci arène bi rek.
Confirmation daal.
Ma yóbbu ko 2-0 rek. Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Bulldozer bi nga tudd.
Bulldozer moom xam naa ni moom ñeme moom garaaw lu ma ci wax quoi. Xam naa du bëreeg man. Loolu moom xam naa ko, ay mbokkam xëy na ñoo du ko bàyyi mu bëreeg man quoi.
Loolu nga jàpp daal. Ok, mais à part ñooñu tey, amul ñeneen ñoo xamante ni tey bëgg nga laale ak ñoom ngir gën a mën a wone sa bopp, parce que yaa ngi wone sa bopp?
Ñooñu noonu ma lim noonu samay moroom lañ, dama bëgg a bëreeg ñoom. Parce que ku leen daan da ngay dem. Te ku leen daan làmb bàyyi la xel. Man ni may wax ay combat, mais bëgguma bëreeg benn mag. Yenn yi pour man ñàkk jom la quoi, ñu baal ma si kàddu gi.
Fekk mbër bu la mage ay at nga bëgg ko jël di bëreek moom, loolu boo ko daanee ñëpp xam da ngay daan, amul sens. Loolu après ci kanam la lay indil gàllankoor. Boo demee ba daj sa morom yi da ngay am problème. Mbëri fi mbëri yi ñu tànnal yoon yëpp, ah, bu ñu demee ba si kaw daj seen morom yi dañuy am problème, dañuy wàccaat. Te man ñaanuma Yàlla, dama bëgg a dajeek samay morom ba pare.
Parce que dañ leen di xalal yoon daal.
Waaw, combat yi saf sap.
Combat jànka.
Yu saf sap.
Mais combat itam, parce que am na ñoo xamante ni tey dañ jàpp ne tey mbëru bëre simple nga, parce que li ñu lay gis ngay wàcc si bëre simple bi. Dañuy jàpp ne Boy Baol mënul dóor.
Waaw.
Waaw.
Parce que loolu lañ jàpp, mais yaakaar naa ni man sama combat yi ma bëre yëpp musuma areeral mbër. Bu arbitre sifflé damay dox ñëw wala uk samay coup. Yaa may daw jàpp kay ñu bëre. Mais man moom yaakaar naa ni du ma ki ku ragal dóor. Fii laa fooy, fii laa defee lépp, xam lépp. Lu mbër yi dund dama ko dund comme ñoom, wala ma dund lu ko gën a tar.
Doo reculer daal.
Du ma reculer si ginnaaw.
Ban combat nga mës a bëre nga xam ne tey yëpp naa client mu métti ci yow?
Loolu moom su ma ko amee ci mbapat yi la, mais du ci arène bi.
Arène moom bëri woo si combat bu
Arène moom bëriwuma ci combat bu tax ma xam ne man tey am naa combat, ndax Yàlla mooy suturaal, musuma ci bëri une minute. Moo tax musuma xam métti waayam. Mais ci làmb rek, ci mbapat moom, bëri naa ci lu ko ëpp.
Ci mbapat bi ñu la siy gis ngay wàcc si mbapat bi di bëri di compétir. Ñu la ñu mbapat bi naka nga ko gisee?
Waaw, mbapat bi sant Yàlla rek, ndax li nekk ci man lépp mbapat a ko def. Parce que tey ndaagaan sàmm laa doon nekk. Yaakaar naa bi may def raw gardu beneen laa musa ñàkkee raw gardu final su ma juumul. Waaw. Dama def raw gardu, defuma poussière nag, raw gardu laa commencé. Comprendre nga? Yéeg tànk, boole tànk ak poids lourd di ko bëre. Loolu moom ku dëkk côté Ñaaxar wala Fatick xam nga lu may wax, wala Ndangaan ay côté Diofior. Dama fa bëre, man damay mbapat comme ñoom. Ñëwuma rek bëre Dakar, déedéet. Ci àll bi laay nekk yu bëre comme ñëpp. Ñaliñ laa jëkk a jëlee nag.
Si.
Ñaliñ benn. Yeah.
Sa relation ak mbëru mbapat yi, ñaan yan champion nga mës a daan si mbapat bi? Comme yi Siw nii nii.
Non. Champion yi ma bëre ci mbapat yi moom bari na moom. Wax dëgg ba Yàlla, tey moom su ma limee ñu ma daan ñëpp bari na. Bari na trop. Am na ñu ma ci daan man tamit. Mais ñi ma ci daan bari na trop.
Yow ak Ibou Senghor mas ngeen bëre?
Ibou Senghor gaan.
Gaan, waaw.
Waaw, mos na ma daan benn Yoon.
ñaata yoon? Ñaata yoon?
Beneen lañ mos a bëre mu daan ma.
Mu daan la. Yow ak kii, yow ak Grand Mbagnick?
Grand Mbagnick mosuñu bëre.
Mosoo leen bëre. Yow ak Thiaka Faye ñaata yoon ngeen bëre?
Thiaka Faye bëre nañ ñaari yoon. Benn bi dafa ma daan, benn bi dafa ma génne par avertissement, temps bi moo jeex.
Yow ak Reug Reug ñaata yoon ngeen bëre mbapat?
Mosuñu bëre, wax dëgg Yàlla.
Mosoo leen bëre mbapat. Ok, yow ak Ngel Jon?
Ngel Joonu bëre nañ mu daan ma. Mais man tamit mos naa ko daan Iba Mar, mais boobu dafa gaañ woon ci loxo. Jox ma victoire, ñu mujj jox ma victoire quoi. Adrien Senghor la ma daan tase 3 millions yi Iba Mar. Ñu bëre mu gaañ ci loxo bi, mu baax waa seen ko dootoo bëri, ñu jox ma victoire bi.
Jox la victoire.
Noonu la demee woon.
Mais daal à ni ñu ko mën a waxee, ni ñu ko mën a waxatee sax, à part ça daal, Boy Baol daal mu ngi say entraînement am di xaar combat.
Waaw, man maa ngi entraîné chaque jour. Te xam ne damay bëre waat, man ci yoon laa nekk te damay dem incha Allah. Lamb rek moo fi bàyyi leneen, bàyyi moo fi.
En tant que mbër bi bëre bëre simple ak bëre dóor, pour yow tey ñaari façon bëre yooyu noonu tey, pour yow ban moo si gën a xaw a sooxe?
Mën naa la tey bëre dóor bi. Man su may bëre dóor sax damay am problème. Xam problème la laay am. Animation bi ma tàmm ci laamu simple laa mënul am ci bëre dóor. Parce que man damay bëgg di bëre di fecc ba laamu ji jeex. Te xëy na laamu arène animation bi du demee noonu.
Du demee noonu.
Waaw, mais laamu simple, man tey lu ma am rek moo ma ko may.
Lan nga jàpp ne moom lañ si war a yokk pour lamb simple wu gën a jëm kanam?
Laamu simple tey mooy arbitre yi rek. Xam nga ñu xool gars yi kat ab bu amee ñu xam ne am na, su amul. Ñun ay xale lañ jëli su leerul njaax naa njaaxul woote waatal ñu bërewaat. Xam nga. Te tey am na mbër yoo xamante ni dañuy jógee koñ. Man bu may bëre ji, même bu ma sama mag yóbbul si otoom, am naa ñu ma jël taxi aller retour, ma am ci làmb ji ak ma ñàkk ci xaalis bi. Taxi laa yéeg su may dem, moom laa yéeg su may ñëw, su ma yóbbul ci oto. Mais tey xam nga am na boo yoo xam ne dañuy gàddu seen saak dugg ci car rapide di paas di ñëw. Bindu joxe 1000 francs ñu daan la premier tirage. Xam nga day met tamit quoi, pour man loolu noonu moo nañ ko bàyyi mu sedd rek.
1000 francs bi daal.
Yee.
Waaw, loolu moom mbër yu bëri ñoo ngi koy kaas. Mais à part là loolu tamit ñu gis ne jamono ji nii combat bu mag amagul, combat bu mag bu taxaw. Naka nga gisee bëri dóor bi?
Waaw, bëre dóor li ma ci gis mooy gars yi ñu wàcc mayante chance rek, làmb ji neex quoi. Parce que ñii ñëpp làmb leen dundal. Ñoom Modou Lo, Balla Gaye, fu ñu toll ci làmb, làmb moo leen dundal tey. Làmb moo tax nit mën a yëkkati dara jox leen ko.
Xam nga kon ñoom ñooy may seen rakk yi sens rek ñu yëg. Balla Gaye day bëreeg Boy Niang rek. Modou Lo bëreeg Ama Baldé, làmb ji neex. Làmb ji ubbeeku tamit. Noonu kese la.
Seen mbër am combat Papa Sow, ñu gis ne da ngeen di ànd lu bëri. En tant que ngeen dëkk Parcelle, mu war a bëreeg Siteu. Combat boobu noonu, noo ko jàngatee?
Waaw, combat Papa Sow bi ñi ngi entraîné de. Ñooy ànd entraînement ba démb ñoo fi nekkoon. Ngoon si ñooy ànd géej. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam rek, parce que bu ko Yàlla fayee xolam, dina am ndam, parce que Papa mën na bëre. Am na fit, nangu na entraîné.
Muy bëreeg Tarkinda, mbër boo xamante ne bokk na si mbër yi ëpp coow Sénégal. Pression boobu noonu, est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Papa Sow tolatul fi mu ragal coow ci làmb. Xam nga làmb coow kese la. Làmb moo ëpp coow ci sport yi, bu jeexee rek jeex na. Mais tey pour man Siteu mënul jaaxal Papa Sow ci coow. Coow du dara, yàgg-yàgg dañuy tëj barrière yi.
Ñu gis ne Siteu dafa yomb am avantage si mbër boo xamante ni moo ko sut. Boo seetee comme ay Jos ñi bëri ñu sut leen ñëpp, des fois day privilégié xeex bi. Est-ce que Papa Sow tey boo doon bëre ak Siteu, nga ko conseillé, da nga koy conseillé mu xeex wala da nga koy conseillé mu jàppanteeg moom bëre?
Papa Sow su duggee ci géew bi rek, xam na ni day xeex ak Siteu wala day bëre ak Siteu. Bu xeex ak Siteu mën na ko daan, su bëree ak Siteu mën na ko daan, parce que ñaar yi nga wax yëpp Papa Sow moo ko gën a man.
Papa Sow moo dàq
xeex ak bëre yi nga wax yëpp. Yàlla nag moo yor ndam. Mais ku seetaan combat Papa Sow, seetaan combat Siteu ak taay bi Papa Sow yor, nga xam ne jom moo ko andi fii. Xam nga Siteu njool na. Papa Sow njoolul. Mais tey xoolal Papa Sow ñi mu bëreel ba yegg si fii nii. Loolu ngay xool quoi. Ak ñi mu bëreel ak ñi mu dóor ñu daanu. Loolu ngay xool quoi.
Ñu jóge foofu noonu, ñu ne dañ tëgg combat royal. Modou Lo yor roi bi, defagul ak moom 4 mois, 5 mois sax, ñu tëggal ko combat ak Ama Baldé. Combat boobu noonu pour yow?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, damay ñaan Yàlla rek Yàlla may ndam Modou Lo, ndax moom lañ xam. Sunu mag la, sunu xarit la. Di ko ñaanal Yàlla ndam rek. Mu entraîné, góorgóorlu. Xam ne roi bi dafa war a yàgg Parcelle. Parce que waa Parcelle dañ ko soxla. Pour man da ko war a téye ba rakkam yii nii, ñun ñii nii. Ay Franc, ay Goro Sock. Mu jox leen ko. Ñun ñu ñëw jotaat ci.
Am na ñu jàpp ne tey Modou Lo, tey Ama Baldé mooy mbër bi gën a doon danger si moom. Am na ñu jàpp ne tey dafa waroon xool feneen furnooy pour bu bëggee conserver roi am, mais mu ñëw dugg si Ama Baldé bi nga xamante ni tey fu mu télé bu mu toog ne jox leen ma Modou Lo.
Xam nga loolu moom du dara. Tëkku mbër moom yomb na, waaye bëree moo jafe. Man mii bu ma neexoon bu ma tourné xool mbër bu ma neex ne jox leen ma Bombardier, kon moo si man dara. Mais Ama Baldé Modou Lo dafa ñor. Ama Baldé bu tëkkoo Modou Lo da ko war a tëkku, dañu war a bëre. Loolu moom dama koy nangul quoi. Mais tamit xam naa daal bu ñu tëjee bareer ba la suuf si, ah, na nga xam ni combat bi yegg si na moom. Te Modou Lo moom gis naa ko noo xamante muy pare combat. Man gëm naa da daan Ama Baldé combat Eumeu Sène amul jour bu ma xëy te dew ma saal wala dew ma contact gi. Fi ñu doon contact gi.
Ama Baldé ñu gis ne mbër buy songu la, mbër boo xamante ne arbitre dana prip mu daw attaqué la.
Waaw.
Pour yow tey Modou Lo lan la war a mën a bëre ak moom?
Man gëm naa ne su arbitre soufflé Ama Baldé dina lewtoog Modou Lo. Dina lewtoog Modou Lo, dagg lewtoo bi, daggaat ko, doog ko song. Parce que Modou Lo du mbër buy ñëw rek song ko noonu. Déedéet. Déedéet. Ama Baldé adversaire yi mu bëreel, Modou Lo moo ci gën a dansé. Ci bëre, ci xeex. Ci tactique du xeex ak ci bëre lépp, Modou Lo moo ci gën a dansé ci ñi mu bëreel moom. Wallaahi.
Ñi am nañu am ñu jàpp ne Modou Lo tey ba mu am combat ba tey mu ngi door a am combat boo xamante ni tey maanaam moromam lay bëreel, koo xamante ni tey moo ko gën a bëgg combat bi, combat bi moo ko gën a jaral tamit. Am na ñu jàpp loolu noonu.
Waaw, même Modou Lo combat bi daf ko jaral. Soo gisee nu muy waxee ak nu muy doxee, ni mu comportement woo, nga xam ni kii combat bi jaral na ko. Parce que xam na ni booy bi nu mu ko bëgg a def, te Modou Lo xam na tamit loolu bu ci daanoo fan la jëm, moom xam na loolu. Moo tax tey combat bi jaral na ko bu baax a baax. Ñu dëkk Parcelle xam na ni Modou Lo combat bi jaral na ko. C'est que moom ay jaralam boo koy xool ci ay wax doo ko xam. Déedéet, mën na def la muy def te du ci boole wax, loolooy problème bi. Parce que boolewu ci wax moo tax. Ñu bari yaakaar dafa yombal combat bi. Mais aka mu koo ñor. Yee tey Modou Lo pour man bëre naa ku ne ku bëreeg Bombardier, bëreeg Balla Gaye ñaari yoon, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Gris Bordeaux. Xam nga Ama Baldé mënu la jaaxal ci bëre parce que Bombardier, Ama Baldé ëppul Bombardier, ëppul Gris Bordeaux. Te ñoo ñëpp moo def ko jaayante ak ñoom. Yee.
Yeah. Boy Baol lan lay tëjee? Wala avant loolu sax, naka nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb?
Waaw, Lutte TV kontaan ñoom rek. Ñoom ñooy fekk ñun ñu xamante ni defaguñ dara ci làmb, ñun ay booy ñu ñuy génne, xam nga. Lii dafa rafet tey aada Boy Baol. Boy Baol numéro 2 amaana kiyagul noonu ci làmb, mi góorgóorlu def ay preuve am. Mais tey ñu ñëw seet si ko.
Yaakaar naa lii du première fois ñu koy seet si. Li dafa rafet, di leen ñaanal, xam nga. Yéen a xam ne yéen ko bëgg, yàlla leen ko yàlla defal. Yow moom Boucar, amuñ sa fay. Parce que buy lëndam yaa ngi ci làmb ji, buy taw yaa ngi ci làmb ji. Kon yow làmb ji, yàlla na la làmb fay.
Amiin.
Ma nga noppalu.
Amiin.
Nga xam ni kon lii kase la. Baax rek moo am solo daal, lu baax daal, xam nga du dara. Yee.
Ñan ngay sant kon di leen gërëm ci sa combat bi nga
Waa, di sant yàlla rek. Di woo ñëpp, xam nga. Ñi ma jàppale ñëpp aw ma seen fay. Aada Jokkel daf ma jàppale, Aada Jokkel bu Kër Massar. Combat bi daf ma jox xaalis bu bari ni ma prépareel, xam nga. Moussa Ñuule, Njaxat Bey, sëñ Omar, xam nga. Daawa Bey, Tafa Diop, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Seexuna Jaw, aw ma seen fay. Di sant bu baax Kanté. Kanté borom Italie daf may jàppale. Ba Serigne Touba, Kanté amul lu mu dul def ci man, Boucar. Nit koo xamante ne tey moo tax man làmb simple daf ma fay. Te làmb simple moo tax mu xam ma. Mais tey day jël alalam. Lu ne moo koy jëndal su ma amee combat mu ciy jàpp. Xam nga, di ma jàppale bu baax. Maa ngi sant Cheikh Dieng sama mag bu baax a baax. Di sant sama gaay ma àndal, ñoom Maxamaan, ñoom Karim. Gaay yëpp maa leen bëgg, di sant ñoom Gora Sock, ñoom Franc, sama mag yi, Papa Sow, Modou Lo. Di kontaan ci 100% parcelle bi ñëpp tamit. Maa ngi sant yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Di sant Mbay Njugatin. Di sant Fëri sama yaay, di sant sama yaay yàdda bu baax. Sama yaay yàdda mooy fi ñu defee woon ndogu yi. Xam nga kooku noonu amul lu ma dul defal. Bu ma amee combat daf may indil ndékk, di ma indil reer, di indi lépp. Sama yaay la. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di xam moo xam li mu bëgg, yàlla na ko yàlla defal. Ci barke Serigne Touba Mbacke, loolu rek laa koy ñaanal quoi.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Ba Boucar kontaan.
Jaajëf, jaajëf.